Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Waaw waaw, Ada Fass a ngi noonu. Waaw waaw, xale baa ngi noonu. Waaw waaw. Eh, jëlal loolu. Waaw waaw. Dugal ma loolu. Waaw waaw, nee naa la gars yi ñu ngi fi ah buntu kër Ada Fass. Ndeysaan ngeen gis boo yaa ngi noonu. Xale yaa ngi noonu ngay seen ndeysaan. Ambiance baa ngi nii ngeen koy am. Buntu kër Ada Fass. Waaye xale yaa ngi dagg seen yaram ndeysaan. Doomu yëmbal baa ngi noonu, Ada Fass Junior. Nee na ma xoolal. Boo yaa ngi noonu ndeysaan. Ada ngi noonu ndeysaan te gis. Gars yi nee naa la tey ñu ngi fi ah kër Ada Fass. Ngeen gis préparation bi, xale yaa ngi fi fees dell. Fan si yeeg ñëpp a ngi fi. Nee naa la yëmbal li gaa naa yëmbal yaatu. Sa Thiès a ngi noonu may seen ndeysaan. Ñëw. Gaa yaa ngi noonu. Ñëw di jël si seen jàppale seen rak. Kanté ngi noonu, xoolal ma Kanté ndeysaan, moom yëmbal ak lay topp ndeysaan. Kanté bu Diop 2. Doomu yaay Diop 2 ngi noonu, nee naa la foo ko gis yëmbal ak lay topp moom. Gaa yaa ngi noonu ndeysaan, Remo ngi noonu, borom cité 205 ndeysaan, borom le premier décembre ah, diggante ak moom Modou Feugeula boobu du yomb ndeysaan. Waaye tey jii fàttali war naa def face à face moo Modou Feugeula fee ca arène nationale. Bamba Milano tey moo ñu fa woo, nga gis gars yi. Mais ma laaj gars yi rek fan si lan la ñu waajalee seen bis. Ziar naa la.
Maa ngi maa lay ziar, delloo ziar. Waa di wax Boy Lebu, Boy Lebu ñu lay wax.
Ñaaw waxal.
Boy Lebu. Boy Lebu ba léegi ñu ngi lay yoot, mënuñu laa am.
Ngay dagg sa yaram.
Ada Fass nee na la day toj nen attaqué jàpp ngeen baraake. Dégg ma de, firi sa gon rek sa firi sa gon rek sa noon. Boo jàddee rek jubalal. Boo ñëwee ñu tegal la balaa kii boobu ni muy demee. Ah tous laa lay wax nii.
Tëj nañ jàpp ngeen balaak.
Boy Lebu teewoo dara bu la jàppee nga xam ne woo tata yaam bi làq wala tala. Day jembere jembere rek fii yëmbal la, fii amul tata yaam lu ñuy ragal. Ah dara du ndey xel. Yaam bu ko jàppee
Bëre bi la laa koy may ah la laa koy may suñ demee stade. Cap sa kaane ma sa limon suñ demee stade boobu laa koy may. Cap sa kaane ma sa limon bi boobu laa koy may. Ambiance jambare bi dal ko.
Dañ koy bora bu ko jàpp war na borom daaru nga may dus. Bilaa wala dañu yëngu lañ
Ada Fass nee na ko firi sa gon rek son noon boo jàddee rek jubalal gaa daa Ada Fass la tata yaam.
Baale micro bi baale baale.
Waaw, doolo ziar bu wér. Lépp tawfeex. Waaw bilaay. Non, booy bi sama lépp la, booy bi sama lépp la. Premier combat ba nii sama lépp la. Waaw, ñu xamul nag xamuñu, mais mooy loolu war na Sëñ Fallu.
Loolu ngay ñaax ci tey nga xam ne moo nekk premier sortie arène nationale.
Non, booy bi mooy loolu, booy bi bandi la. Booy bi bandi la de. Bandi géew la. Te xoolal tey nga xam li ma lay wax nii. Booy man maa ko yar.
Face à face dafa ñëw waaxu booy Lebu.
Waaw.
Ngeen yaakaar tamit bu ñu ci combat bi noonu la mën a bëree wala?
Non, booy boobu lu mu def day daanu. Ndax booy moo ko ëpp lépp, moo ko ëpp doole, moo ko dàq bëre, ëpp ko fit.
Ñooy wax lépp.
Waaw, si kanam tuuti day leer. Si kanam tuuti nii day leer. Booy bi xale la, xale bu ndaw la. Xoolal liir la, waxuma la liir de. Yaayam sax liir la, yaayam moom bébé la. Wër si Tuubaa te lépp xoolal day leer léegi si kanam kanam.
Mooy def lépp.
Waaw.
Lépp booy
Soobee Yàlla. Noonu la demee.
Waaw, Daouda Fall. Waaw, delloo ziar. Waaw, di la delloowaat bëgg. Waaw, gis nga de di ñuy waajal ak Ada Fass bu ndaw ak lépp, billaay wallaay taalaay. Entraîné ko lu metti, di wax nag booy lébu nañu xaar, dinañ ko teg lu metti. Du wax kase si signature bi de, mais dañuy ñëw ak jëf. Barki Alxuraanu Karim.
Booy Ada Fass booy bu ndaw la, xale bu ndaw, billaay walaay taalaay, teel a bëgg bëre. Yaayam xale la, billaay walaay taalaay, borom baax meeram. Bu ko Yàlla fayee xolam rek mooy loolu. Billaahi, tey ngay gis lu garaaw lañ la wax, tey ngay gis lu garaaw, ndax booy bi dafa am fit, booy bi ragalul, tey bandi géew la, billaay walaay taalaay. Tey la ko ñëpp di xam nag, tey la ko gaay di bàyyi xel. Wala maa la ko wax, cappal foofu sa loxo.
Benge ñangeewu ko sax lu ko dëbëgg a mooxal. Billaay walaay wa taalaay, buñ ko jàppee, buñ ko jàppee, buñ ko jàppee. Non, wax baaxul sax. Billaay walaay, buñ ko jàppee rek nga xam lu ko ñenge benge. Billaay walaay, aada rek ñu dem. Benn kàddu.
Ah, Boy Lebu, benn affaire rek laa xam, min comme pullo, billaay som nangima anda an andata hay goto, billaay walaay, an Boy Lebu, ah. Boy Lebu, an som nangima, ah, billaay walaay, goto goto wayas mbaram mami, billaay walaay, aɗa andi kam, Yëmbal lañ dëkk de, bu ñu naree ragal tooñ, billaay walaay.
Li nga wax ci pël, wax ko ci wolof ñu dégg.
Lu ma wax ci pël, ma ne ko Boy Lebu, yow bu ma la jàppee benn jooy laa lay def, billaay walaay. Ada Fass xale la te daa nekk si yoon, kenn du ko téye. Billaay walaay. Billaay walaay, yaa ma gën a xam mooy signature bi ñoo ne affaire lancement la, waaye si digg géew bi dina xam lépp dëgg la, billaay walaay. Dinaa an Boy Lebu, an sam nangima, billaay la, goto goto voyage madame mami, aɗa andi kam fuuf, billaay walaay, aɗa andi kam, billaay walaay.
Dama la ñoom ñaar bu jàppante, Ada jàngal ko bëre, billaahi. Lu garaaw na.
Ñun lépp, ñun Ada Fass lépp si biir comme noonu.
Waaw, bi seul. Waaw. Tey dara lu ñuy ragal.
Maa ñëw, waaw.
Fees, waaw.
Bilaa walaay, insana Ada kese, bilaa walaay.
Non, Boy Lebu nag dañ koy wax bëriwul quoi, Boy Lebu. Ne ko mu jàpp foofu rek xaar ñu ñëw. Buñ ko mu jàpp foofu xaar ñu ñëw. Da buñ ko fekkee duñ ko moy. Gën a Yëmbal yëpp ay si ginnaawam de. Taxal nu mu def daanu. Nu mu def daanu. Teel a daanu nag.
Ada Fass la lay job, amul leneen, xaalis ñàkk la.
Suñ ko jàppee balaa jibo bi la, barki Seydina Mohamed, suñ ko jàppee dañ koy balaa jibo.
Nii ñooy borom dëkk yi. Yow sa bër boobu ba léegi yaa ngi nekk si réseau yi di ndellu di dagg sa yaram. Ba gaañu woo. Instant yi nii day daw de, amul arrêt de. Barke alxuraan, sa waaye Gainsman da leen fay aller retour. Mais ñun nag ñoo ngi ci ginnaaw Gainsman yi. Ku si sàcc boo mënul daw rek ñu nanguwaat ko ci yow. Waaw. Non, non, lenn laa leen di conseillé, lenn laa leen di conseillé, ñu yaru dem jëli ndam li ñëwaat. Bañ a saccagé, bañ a salteel. Parce que keroog mooy loolu, yaa ma gën a xam. Booy bi nag moomin la quoi, xale la. Waaw, mais ñu ci ginnaawam ñooy ay bandi. Boo seetee xoolal sama grand yi fi ceen yooyu ñëpp booy bee leen ko jaral baay. Yaa ma gën a xam, ñun dañuy làmb de jàmbaar. Ñun làmbante wuñu de, dañuy làmb. Instant nii làmb moo ngi Yëmbal. Ay jamono da nga daan dem Pikine, Guédiawaye, Parcelles, di fa wàlli yaani, di fa wëri ay mbër. Mais léegi Yëmbal loolu la am. Maanaam dawatuñu, dematuñu fenn di fi wëri mbëri. Waaw, li instant Yëmbal yaa tout. Am na joor, am na mbër baay. Léegi lan la ñuy wëri si laneen? Ah, am na Baay Faal tamit. Mooy loolu. Waaw, kon saccagé rek yaa ma gën a xam. Di ñaan Yàlla, Yàlla mooy ñu ndama. Waaw, amul leneen.
Waaw. Mbër jabar. Waaw. Delloo siyaar, yaa am jàmm. Bilaahi. Waaw. Waaw, xam nga rek booy bi tout tànk la quoi, wóor na Yàlla. Waa Yëmbal dañ kaa yónni. Yàqamti ko, taxawal waru ko. Waaw, di ko ñaanal rek baay, Yàlla may ko ndam. Mu jox bis bi akam, wóor na Yàlla. Bilaahi, Yëmbal ñëpp a ngi ñëw. Gis boo gisee mboolem tey di nga xam ne carrément booy moo ko liggéey quoi. Bilaahi, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam quoi, parce que xale la. Day jóg rek, Ada Fass rek lay topp, wóor na Yàlla.
Waaw, ñu ngi fii kër Ada Fass. Suñ mekk ordonnance yi. Kii mooy yaayu Ada Fass. Ñu koy wax Nogay, mu ngi nii. Nogay, nuyu nañ la. Nogay, nuyu nañ la.
Maa ngi ziar, fay.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Naka mu nag? Waaw, loo gis si combat bi nii?
Maa wax yi.
Waaw, wax ak ñun, loo gis si combat bi?
Ah, jàmm rek. Yal na Yàlla def jàmm, may leen, defal leen sutura gu bari.
Amiin.
Yàlla may ndam, ndam gu sedd guyu.
Amiin.
Galaas, man nag mënumaa wax moo tax.
Yaa ngi gis mbooloo bi ñëwal sa doom.
Waaw, gis naa ñi ci ginnaawam moom.
Waaw.
Rek moo tax may wax. Moom maa ngi koy ñaanal de, mais ñi ci ginnaawam, yal na leen Yàlla defal jàmm. Ñoom rek laay ñaanal.
Presque fii ay ndijaayam ak ay magam ak ay grand frère am, ay papaam am, ñëpp a ngi fi.
Ay fameem, ay dëkkandoowam, kenn amul seen fay. Fii moom kenn amul fayu kenn. Wax dëgg Yàlla, ñëpp wuyu si nañ ko. Kontaan nañ bu baax.
Amin, yaa ngi gis ay
Ay magu yaayam ak ay rakku yaayam ak waa koñam a ngi nii, yaa ngi gis maire yëpp a ngi nii bëgg Ada Fass.
waa koñam yaa
Maire yi yaa ngi gis maire yëpp a ngi nii. Waaw, maire yaa ngi nii. Waa maire, loo wax si làmb ji?
Lamb ji kontaan rek, continuer sama doom ji, yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy, te Yàlla dina ko may ndam. Dem leen ñëw, ñoo ngi leen di xaar.
Yaa ngi gis waa gars yi léegi nag.
Kontaan nañ lool. Waaw, waa sunu xalaat ah. Seen émission rafet na trop. Yéen tànkam lu leen waa Yëmbal. Lépp lu waa Yëmbal am, yéen a ci waa sunu xalaat. Seen émission bi ak seen xam nga seen télé bi ak seen rajo bi, fi ngeen bëgg a egg yàlla na seen xam nga sunu borom jàppale. Ada Fass nag xam nga dañ koy dénk borom bi quoi. Waaw, moom yaayam mi day sonn ci moom. Yaa ngi dégg li mu wax ne sama yaay day leb ay natt ngir moom, te loolu foofu mu fay ko. Kon booy bi dañ koy ñaanal rek suñu borom defal ko jàmm, parce que xale la ba pare mbooloo topp ci ginnaawam quoi. Waaw, Yëmbal gépp nag nañ génn teg ko loxo. Waaw, Yëmbal bëri na ay champion, bëri na ay ndaanaan, te ay xale yu am jom ñoo fi nekk. Waaw, noonu la demee nag. Mais Nogoy Diallo mii di yaayam, dañ koy ñaanal suñu borom defal ko xéwal ba booy bi màgg teral ko ci làmb ji quoi. Ada Fass, mention spéciale. Jàmm ci yéen.
Jàmm si yow. Naa la wax benn mbir de.
Mais ñooy Bamba ngi ne ñooy.
Waaw, kaay jël jigéen Ada Fass. Waaw, jigéenu Ada Fass.
Maay jigéenu Ada Fass.
Mais loo gas làmb?
Ah.
Waaw, loo wax si làmb?
Non, làmb ji maa ngi koy ñaanal, dëgg neexul mu am ndam, ndax Ada Fass xale bu am jom la, xale bu bëgg yaayam, xale bu respecté ay nit, du dépassé kenn, am fulla. Maa ngi koy ñaanal nag ndam bu set wicc wicc wicc. Di ko ñaanal nag fi ñoom Balla Gaye egg, yàlla na egg fu ko raw ci barke Seydina Mohamed. Day séparé rek, di daw rek.
Day daw rek, amul arrêt. Mafia baa ngi nii, gaa yaa ngi nii. Waaw, waa seret, waa géttu gaa yi nii.
Day ndey daw rek, amul ndey arrêt ba mel.
Ada Fass rek.
Am sa mbër na nga téye.
Billaahi.
Na la demee nag.
Booy Lebu nee na combat bi duñ ci am dara.
Boy Lebu moom day xaar lépp.
Ah.
Day xaar lu bëree bëri bëri.
Day xaar lu bëri.
Boy Lebu ne ko bu gën a tuuti doo fekkee.
Ki mooy mbës bu ndaw.
Waaw, Boy Lebu, yow nga ne lebu nga bëgg nga jënte mënoon napp, da ngay xaar lu bëri doole ngay feemu noonu. Yooyu nii waaw, day daw rek.
Ñax ragal mafia bi ah tous.
Mafia aada bi la, day daw rek, amul arrêt. Yow moo la ñu amuñu arrêt, dañuy daw.
Waaw, Ajal loolu yow, ajal loolu. Kale yi jël, kale yi jël. Kaay kaay. Waaw, ñoo ngi fii, ñi ñooy jigéenu Ada Fass yi, bëgg Ada Fass trop. Waaw, ñoo ngi nii. Eh, wuyu ñu na xamu yow.
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Waaw, diggante Ada Fass ak Boy Lebu, loo si wax?
Boy Lebu day xaar.
Ah.
Kooku mënul bëre tey, day mbolli rek. Xale yaa mbolli bi lay am foofu, yow xanaa doo xool Boy Lebu.
Ah.
Waaw.
Noonu la demee yow. Mais Boy Lebu, mais Boy Lebu, Mais Boy Lebu nee na ñun laamu duñ ci am dara.
ñun xale lañu yor. Waxul dëgg.
Ah.
Fu leer lañ ko teg, barki sëñ Fallou Mbacke ko Ndam li fii lay ñëw.
dëgg suñu tànk jamono ji.
Dañ ko xaar, moom day xaar. Du bëri doole, barki sëñ Fallou Mbacke.
Am na ful bu nekk nii, ci suuf ful bu nekk nee ci jarga. Ah gars yi, moo leen booy wàcc, may leen ñu wàcc rek booy
Ndeysaan, ñu naa la ku ñu Ada Fass a ngi nii, lu leen ngay gis fii tey Yëmbal yaatu.
Waaw gaan wala mooy problème. Waaw, delloo ziar. Waaw, naas kay. Li nga koy waajale si jàmm ak salaam la. Boo instant ñoo ko fa am, jël dem la, barki seen Tuuba, jël dem kese la instant bii amul leneen. Billaay walaay, boo jaadee jubala gaal Ada Fass la. Waaw.
Nen ataaka jàpp baraaxa.
Waaw kay, noonu la demee nag, noonu la demee nag, waaw.
Loolu kenn du la wax.
Instant ni nga ko waajee xaw ma si. Non, waaw, xam nga instant ñëpp am nañ dëgg, xam nga instant loolu la fa am quoi, xam nga la boobi ñëpp la sekkal jàmm. Instant lii nii moo ko fa am, barki Seex Xadim, billaay wala taalaay. Waaw, na dal la, xam nga lu ma la wax, teey, xam nga lu ma la wax, xam nga xam boobam, xam nga lu ma la wax. Waaw, instant kooku ko booy Lebu ñoo ko fa am, dañuy jël dem suñu yoon. Xam nga lu ma la, xam nañ lépp gaan waaw. Naan sa fodi, waaw, fodi, waaw, noonu la demee nag, waaw. Fodi du maye soo, waaw. Lay wax gaan, waaw.
Maa ngi ni taxawal Cité 205 ndeysaan, mu ñëw fii, ñëw doole rakam, frère am Alioune Ada Fass, Dañ koy bàyyi moom tamit ci kanam tuuti war naa war a face à face fee ci arène nationale. Mbër, nii naa la, ziar la.
Waaw, delloo na la ziar, fay naa la bu wér a wér. Waaw, ñu ngi am jàmm baax a baax.
Ñu ñëw tey fekk la fii sa kër la Ada Fass. Loo leen waajalee seen bés?
Waaw, moom nekkul nga xam bi mooy première sortie am. Waaw, dañ koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm rek, yaa ma gën a xam. Après si kanam mooy loolu, damay jàkkaarloog Modou Feugeula. Yaa pare géem waaye mooy loolu noonu. Yow kii si côté rek def si côté ak sa ay mbir, yaa ma gën a xam. Yow xam nga lépp.
Balago, nii naa la, ziar la.
Maa lay fay di wax ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di sant ñëpp xam nga. Waaw, di ñaanal, di sant ñëpp xam nga, di ñaanal Ada Fass xam nga, Yàlla may ko ndam, ndam bu sedd, waaw.
Noo leen waajalee seen bis tey?
Waaw, ñu ngi koy waajal rek, di ñaanal Ada Fass ndam, di ñaanal Bouba ndam, xam nga li ma la wax. Ak Boy Diouf, ñoom ñëpp xam nga. Waaw.
Bébé Fat Fat, tey mën nañu wax ne zone bi quatre mbër wu ne bee bëre tey jii.
Waaw, ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di ñaanal ndam lu mën a am rek, wax dëgg neex Yàlla, parce que xam nga liggéey nañ lu leen war a mën a may ndam xam nga, te parce que lamb dafa metti. Waaw, lamb amoo lenn lu lii nii say nit xam nga nga aaye ñoom ñëpp ñu ñëwal la. Waaw, di ñaanal tamit xam nga Diop 2 xam nga ndam, di ñaanal Siteu bu 205 ndam, gaa yëpp daal, waaw.
Yow nag ci loo nekk yow?
Maa ngi la woon.
Daaw dafa nga ay fee ci arène nationale, Yàlla may la ci ay ndam.
Waaw, mais booy mooy loolu la, ñu ngi wax rek.
Gisaadul la. Te tamit ñu ngi lay séntu ci bëre dóor bi.
Waaw, mais booy ñu ngi wax rek, du yàgg dara. Waaw, ñu ngi wax le 11 décembre incha Allah. Waaw, mais soreetul daal. Di ñaanal ñëpp ndam. Waaw, noonu la demee. Aja gaynde gi. Noonu la demee rek. Aja.
Waaw. Non, ziar nañ la bu wér a wér. Sant kay. Yaa ngi am jàmm baax. Waaw, naaru yëmbal. Naaru yëmbal. Waaw. Maa lay sant bu baax. Waaw, suñu rax mooy bëre te Ada Fass. Waaw, ñu ngi ko tout tànk bu baax la tamit. Mooy loolu. Borom baax la ko waa. Tabaay Fall la. Ñëpp a génn ñëpp. Barke Serigne Touba Mbacke may Yàlla. Sa boy bi daa am taalibe rek. Taalibe rek moo waral lii yëpp. Barke Sëñ Bamba. Mu tey rek. Waaw. Nee naa ko di nga signature bu ko bëree. Di nga signature bu ko bëree tey rek. Lamb naxante la. Bu jàppee saa bu ko bu toll bu ko jàppee lamb jeex. Mais instant day jaay combat bi rek. Waaw, day jaay combat bi moo tax mu doxee noonu. Waaw, combat bi jar na. Mais nag lamb ji signature rek lamb du benn. Waaw, lamb da ngay tey arbitre sifflé nga tey naxante daan ñibbisi. Kase te day jël ndam incha Allah. Waaw, gone yi bëgg si ginnaaw yaa ma gën a xam. Waaw. Waaw, bu baax tamit ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax. Waaw, bu baax. Waaw, moom tamit mu ngi si, waaw, bu baax tamit si war a bëre. Waaw, Boy Faye tamit ñoom ñëpp ñu ngi lay ñaanal victoire. Te duñ koy indi si kattan, 3 points lañ soxla te day ñëw. Bay farote si bëre, waaw. Waaw, ñun 12 points kon lay waxoon. Léppay ñëw incha Allah. Waaw, am problème yow ñoo fa réew. Di ko ñaanal ndam lu seetlu guy. Bu baax bale ñëpp, waaw.
Damay wax sama xalaat. Sama xalaat laay wax. Waaw.
Maa lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay. Delloo na la ko. Waaw, sunu xalaat TV. Mais nag si làmb ji laa bëgg a wax quoi, sama rak. Sama rak bi laa bëgg a wax quoi. Ada Fass Senior. Waaw, sama rak la te booy bu yaru la, booy bu dégg la ñun tamit. Buñ jox cër la quoi. Ndax moom fu la fekk da lay jox ñaari loxo moom, wax dëgg Yàlla. Ñoo bokk igri nag yëmbal marin. Du nuyu waa yëmbal marin gépp. Ndiireen Baye Fall bi. Waaw, man la Ndiireen Baye Fall bi quoi. Li ñu koy conseillé moom bi mooy premier combat mu bëre. Arène nationale. Yi mu daan bëre ak yi bokkuñu. Yi mu daan jëkk bëre yooyu mbapat la. Lii nag arène la. Arène mbër mu mag ak mbër mu ndaw ñoo fay am. Li ma koy wax, li ma koy conseillé moom mooy mu toog si tànk yi. Toog si tànk yi def ndànk. Ndax adversaire la comme adversaire yëpp. Mbër du tuuti. Mbër du tuuti, jox ko lim moom rek, jox ko cër. Def ndànk, xam nga. Noonu la demee nag, Yàlla sunu borom may ko ndam lu set wecc. Yàlla baax na incha Allah, Yàlla ko Yàlla may ndam. Waa sunu xalaat. Doomu yëmbal moo ko moom. Waaw, loolu dañ koy rafetlu. Yàlla na sunu borom taxaw leen, jàppal leen yéen tamit fi ñu dégg télé mag yëpp ñu dégg leen fa. Incha Allah, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Barke maam Seere Fall. Jaajëf waaw. Xaaral ma joxal la gaynde gi, goyal bu mag gi.
Waaw, ñu dellu ziar, ginnaaw bi sant Yàlla, di prier sant ñaari waajur, di bëggee ñëpp, di bëggee fan si yëpp. Waaw, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo am combat, Yàlla mel na ndam, ku mel ni Bouba, ku mel ni Ada Fass numéro 2.
Waaw, di ñaanal nag Diop 2, di ñaanal tam Siteu bi dina 5 bi am kom Yàlla tamit ko ndam.
Jël nga avance.
Waaw.
Tey daal Yëmbal tey jii. Waaw, mën nañoo tey daal seen mbër yi tey daanaka da ngay dof dof rek, nee naa la baaxul. Dañ lay ne 95 kilos, xoolal nga dem fekk ko 120 kilos. Du da ngay dof dof.
Waaw, ñun moom li lañ conseillé moom, comme xale lañ, dañ def nanka nanka rek, jarul yàqam bi dara. Parce que lu ñu war a liggéey, liggéey na ko équipe ba. Parce que kontaan nañ mu leer nañ. Waaw, maa xam ne làmb ñoom lu lañ daan moom mu yëm ba léegi ñoom. Lu lañ daan mu yëm ni ñuy contact contact lu leer nañ. Waaw, mënoo xam daal lu lañ daan daal, xale daal gàcce ngaalama daal, ñoo ñaan daal suñu borom motal si des daal. Am na ndam bu rëy quoi, lañ ñaan si borom. Waaw, maa ngi leen ziar. Ok. Bëgg naa la bu baax, télé bi Yàlla na si kaw si kanam. Doon lu baax, doon télé télé ñi ngi bi dégg. Dëgg la fépp. Dëgg ñaan c'est à Paul rek. Bëgg naa comme ça ñëpp maa leen bëgg, yëpp lépp maa leen bëgg.
Suñu xalaat lañ wax, ñun dañ koy suivre rek lépp. Suñu xalaat ñun dañ koy suivre. Mais ñun booy bu ndaw bi la ñuy topp. Voilà, jarul wax ji bëri nag, dara du xew. Booy lébu gi dañ koy ne nañu xaar rek ñu jàpp ko daan ko si lu gaaw. Voilà, booy lébu gi, booy bi dañ koy jox rek mooy ëmb bu ndaw. Barke.
Dama koy gem ba gem si ginnaaw, man la ëmb bu ndaw, bar sëñ Bamba. Waaw, man la ëmb bu ndaw, maa ni Ada kese la ñuy topp. Billaahi wallaahi wa taala, Ada kese la ñuy topp. Waaw, day zember rek, Ada kese. Bar sëñ Bamba, ëmb bu ndaw yi nii nag, gone nañ ko bàyyi xel bu baax, Ada Fass, waaw. Waaw, mooy loolu, aja grand.
Booy lébu na xam ne ñun nag bu ndaw, nag bu mag.
Nag bu leen jàppee ñu xam ne jàpp.
Ada léegi mu génn ndeysaan. Ndeysaan, nee naa la Ada ngi noonu waaj a génn. Gaa yaa ngi noonu, bagage yaa ngi génn par benn benn ngay gis. Yëmbal nee naa la ñëpp a génn tey. Ada Ndakaaru, Ada Fass, Ada Yëmbal. Waaye nee naa la tey moo diggante moo Boy Lebu du yomb. Tey nekk première sortie am ndeysaan, waaye maa ngi seen Omar bu Siteu. Omar Siteu ngi noonu di war xorom bi di xëpp. Tey nee naa la waaye Yëmbal ñoo xewle. Ci la bokk, ci la bokk. Ndeysaan. Mbër daa mel ni léegi te mu génn instant bi. Bagage yaa ngi génn par benn benn ci mbukaay. Waaye tey nee naa la dinaa saf sap xorom tey. Xorom nañ ma ba ma xorom ndeysaan. Waaye mbër daa mel noonu, maa ngi noonu, maa ngi koy seen. Daa mel ne léegi tey mu génn ndeysaan. Ndeysaan, maa ngi seen noonu yaayam. Yaay Ada Fass ngi door ngay seen. Ndeysaan, taxaw. Xëy na moo war a def dernier cumbukaay, moo ko war a def. Waaye Poutine ngi noonu may seen tamit ndeysaan, doomu ndeyu Ada Fass. Ada daa mel ne instant bi mi ngi ne may seen ndeysaan. Ada ngi noonu may seen ndeysaan, mi ngi noonu ñëw. Ma koy seen ci biir. Waaye yegseegul. Ndeysaan. Maa fi gis Diop 1 ndeysaan. Magu xale yi wala papay xale yi ndeysaan, mi ngi noonu. Diop 1 ngi noonu. Nee naa la monument la fii ci Yëmbal ndeysaan. Boy yi ku ci xewle mu ñëw taxawu la ndeysaan. Ada Fass nee na ma Diop 1 moo ko tuddee Ada Fass ndeysaan. Waaye Ada ngi noonu ngay seen ndeysaan. Jëlal ma Ada Fass ndeysaan, mi ngi noonu di saraxu. Mi ngi noonu di saraxu ndeysaan, may seen. Yor leget bi def ci mbiskit ak tàngal ak suukar. Waaye xale yaa ngi koy woyal ndeysaan. Boy sa loxo. Waaw, waaw, déggal ma loolu. Déggal ma loolu. Ndeysaan, xale yaa ngi koy woyal. Nee naa la Yëmbal tey ñëpp a génn. Nee naa la mbër mu ndaw la ci kii, waaye mbër mu mag la. Jëmmi mbër mu mag la yor ndeysaan, moom Ada Fass. Mu ngi noonu ngay seen ndeysaan. Gaa yaa ngi noonu, mi ngi noonu di saraxe ngay seen. Mi ngi noonu nga gis mi saraxe ndeysaan. Mi ngi noonu yor mbuusi di génn sarax yi. Ada ngi noonu. Ada ngi noonu ndeysaan ngay seen. Mu ngi noonu lu muy wax. Ndeysaan, nee na dama koy jëli ji. Ndam mi laay indi tey ji Yëmbal ndeysaan.
Ngi noonu. Nee naa la dafa bëri coow, dafa bëri mbamb moom Ada. Doomu Yëmbal la, Yëmbal yaatu ko. Naka xale yi di waxee. Ada ngi noonu, Ada Ndakaaru, Ada Sénégal, Ada Yëmbal. Ba léegi ndeysaan mi ci buntu bi di def ay cumbukaayam, débat débam yu mujj yi nga xamee ci buntu kër gi la ko war a sangoo. Ndax làmb nee naa la lépp tettal la. Yii nii ci buntu kër gi nga ko war a sangoo, bii ci biir géew nga ko war a sangoo, bii booy tuut nga koy sangoo. Cey sëriñ yi, lu ci nekk am na tettal ndeysaan. Waaye maa ngi gis borom daaru moo ko ngembu ndeysaan. Waaye Yëmbal yëpp a ngi noonu ndeysaan. Ñoom Thier bu Diop 2 ndeysaan. Ada ngi noonu, am na lu muy fëgg ci suuf ndeysaan. Waaw waaw, Ada ngi noonu ndeysaan, yëkkati na béjjén ba ndeysaan, xale yi di ko woyal. Waaw waaw ndeysaan, jëlal ma loolu. Waaw waaw, xale yaa ngi noonu, seen yaram yi tàng na ndeysaan. Nga xool ci kaw ak ci suuf ñëpp a ngi fees dell ndeysaan. Nee naa la gëj naa jëli départ mbër, waaye tey bii ma fi fekk tey jii yéem na ma ndeysaan. Nee naa la gaa yaa ngay démarré di dem, borom seret yi. Ada ngi noonu ndeysaan. Ñoo ngi noonu di def dernier réglage ba léegi ndeysaan. Grand frère am bi solal na ko mbaxana bi ndeysaan. Am na moso bu weex perkaal mu ngi koy muuroo ndeysaan, kaala la ndeysaan. Dafa mel dafa aji yoon Màkka. Solal na ko mbaxana ba teg ci kaala ga ndeysaan. Waaw, mi ngi noonu. Yëpp ay sarax yu mu war a génne balaa muy départ ndeysaan. Sarax yaa ngi noonu di dugg. Yaay Ada Fass ngi noonu may seen ndeysaan. Nee na dama koy jëli ji ndeysaan. Ada dugg na ci biir oto bi ndeysaan. Dugg na, départ rek ma ci des ndeysaan. Déggal ma xale yi. Waaw waaw. Dégg nga xale yaa ngi noonu ndeysaan di ko woyal. Ada ngi noonu. Mi ngi noonu di dugg ci biir oto bi. Nee naa la yéen ngi am en direct sur la chaîne Suñu Xalaat TV, di leen wax gars yi abonné leen, aimé vidéo yi, di commenter, di partager. Ay Diop ngi noonu may seen ndeysaan, moom mooy papay xale yi. Nee naa la moom mooy papay xale yi, yemul seen grand kese, waaye mooy seen kilifa, ku ci xeloo day génn ñëw saan. Tey daal loolu la indiloon fii si Yëmbal ndeysaan. Ñoo jëlal leen départ Ada Fass. Xam naa li leen jox rendez-vous rek ci kanam ndeysaan, fee ci arène nationale, diggante Ada Fass Junior ak Boy Lébou. Kon di wax gars yi abonné leen, te aimé vidéo yi, di commenter, di partager. Kon ñu ngi leen di tàggu fii ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.